MC Baol, artisan par activiste, di wax ni marche bi nga xamee ni dafa war a am suba, ñoom Karim Xrum Xax def ko. Karim sax laay wax, moom ci bopp mu organiser ko. Pour leeral, dañu ma ci invité en tant que activiste. Ki ma fa invité, dama ne ko saawaay ba mu ne ma maam, ma ne ko ñëwuma, ñëwuma ci marche bi tey, ñëwuma ci marche bi suba, parce que man du ma naa féq. Munuma dem ci marche boo xamee ni li ko lal du dara lu dul ay tappale. Loolu moom mooy dëgg, parce que man munuma comprendre nga ni da ngay xeex pour justice wala da ngay xeex pour martyr yi, alors que ci bi nga koy xeex, yow ñi nga xamee ni ñoo la tegoon loolu, ñoom nga bëgg a àndal di xeex loolu. Moment yi ngay xeex, ñi nga xamee ni démb ñoo doon sàcc sa alal, ñin ñu wax ni dañu dee, ñoom ñoo leen ñoo àndoon ak ñi leen doon rey, ñooñu ngay àndal ñoo nekk ci sa biir. Yow nga taxaw ni da ngay xeex pour justice am pour loolu. Fokk ñu ànd ak suñu xalaat. Loolu du dëgg, mënul nekk. May wax askan wi nag ni leen marche bi lenn rek moo ko waral, muy ànd bañ Ousmane Sonko. Mooy marche bi, ànd bañ Ousmane Sonko képp moo waral marche bi. Man nag, comme Ousmane Sonko defuma dara ba ma war ko beñ, du ma dem ci marche boo xamee ne ña fa dajee bañ Ousmane Sonko moo tax ñu dajee ca, parce que loolu moom mooy dëgg. Loolu moom mooy dëgg, parce que mënoo ni da ngay xeexal dëgg, di xeexal injustice, te ñi la tegoon injustice bi, yow ñoom nga bëgg a àndal di xeex injustice. Loolu mënul nekk. Nan waxante dëgg, il faut que ñu ànd ak suñu xel. Askan wi mënatu leen leen a nax. Su am ngeen droit nag, ngeen am ay, ngeen nekk ay politiciens, am ñu ne seen ginnaaw, ngeen dem marche ni da ngeen ànd xeex Ousmane Sonko. Mais ñun, Ousmane Sonko defuñu dara ba ñu koy xeex. Marche bi Karim kay Xrum Xax organisé, dara waralu ko lu dul xeex Ousmane Sonko. Man MC Baol, invité nañu ma fa en tant que activiste. Ma ne leen ñëwuma tey, ñëwuma suba, ñëwuma ginnaaw suba, parce que ki ngeen di xeex muy Ousmane Sonko, ba mu jaral leen ngeen woote marche di mbuboo leneen, man defuma dara. Kon ànduma ak ñu koy xeex ngir bëgg koo xeex, parce que defuma dara. Su fekkee yéen da leen a def dara nag, ngeen xeex ko, yéen la. Ok.